Li ma si njëkk a wax d'abord, nuyu ñuy seetaan lamb Sénégal, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñoom, di la nuyu, di nuyu Thier. Ah bon, combat bi mën nañu fàttali 2010, combat Modou Lo ak Balla Gaye. Yaa ngi dégg, 21 mars 2010.
2010, waaw.
Saaru combat yi day am, mais du yomb muy am parce que day raar, parce que li koy waral mooy pour ay mbër bëre, ay xale di bëre di bëre ba toll foo xam ne dañoo war a dem au sommet, daje fi ñu war a daje mooy jafe. Des fois da gis daje yi li ci ëpp di am mooy kii day xaw a raw tuuti wala kii nangam tuuti, kii nangam tuuti. Ñoom ñaar nag loolu dalu leen. Fi ñu dajee ñoom ñaar, dañoo daje dajekaay boo xam ne bunt bi ñu daje ñoom ñaar te kenn ki rek war cee jàll dem léegi bàyyi fi morom mi, mooy bunt boo xam ne ku ko ubbi boo jàllee yaay dem ca sommet ba. Muy Reug Reug, muy Sa Thiès. Muy Reug, muy Sa Thiès. 16 combats la ku ne bëre. Kii am 14 victoire, kii am 14 victoire, kii am 2 défaites, kii am 200 verdict.
Moo ëppalee victoire?
Non, ñoo tolloo même nombre de victoire.
Ah bon?
Nombre de victoire ku ne 14 nga am. Reug Reug moo am 16 combats, 14 victoire, 200 verdict. Sa Thiès 16 combats, 14 victoire, 2 défaites. Est-ce que yaa ngi dégg loolu? Boo leen boolee teg leen ci balance, mën nga ne lépp ñoo ko yem la presque, parce que ki am 100 verdict bu sañoon du ko am, day gagné.
Même différence de taille wala poids sax amul.
Parce que sans verdict point la nag, mais défaite moom du point. Mais Sa Thiès am na ci ñaar, mais seen taxawaay, seen bind, seen poids, lépp boo xoolee mën nga ni amul différence bu bari. Kon combat la boo xam ne wax dëgg Yàlla, combat la boo xam ne daal combat la bu yem ci nattukaay bi. Li leen di différence, li leen di tàqale nag, dañoo wuute ñoom ñaar ci biir bëre.
Lan mooy wuute bi?
Parce que wuute bi ci biir bëre, Reug Reug suy bëre ak yow da lay wooj. Maanaam su ma ne da lay wooj mooy day fexe bés bu la jàppee, moom bu jàppee bu tee xasee tee nga téye, da koo man avantage am la. Day yokku ci sa biir te doo ko bañ, mu yokku ci sa biir te doo ko bañ ba mu lay daan. Am na résistance. Ku weddi xoolal moom ak Elton, combat ba demoon na ba war a jeex, mais taxul mu bàyyi, parce que à tout moment mu ngi cherché nu mu daane Elton, te Elton poids lourd la, njool sut ko, ñëpp xalaatoon du ci génn, mais mi ngi ko jàppee, bëre bi di gën a dem, muy gën a nekk ci bëre bi, bëre bi gën a dem, muy gën a nekk ci bëre bi, ba daan ko jël bu rëy bi mu ko daan.
Lan mooy foru Sa Thiès?
Fii la daane Gris 2 moom Reug Reug. Ñoo ñëpp ay poids lourd lañu. Barki dem moo guy gi. Kon mbër la moo xam ne ci lutte avec frappe mu ngi ciy wane boppam. Sa Thiès nag da di mbër boo xam ne ci lutte avec frappe maanaam dañ natt ko dafa xaw a jafe, ndax li tax mooy su arbitre soufflé ñëw na, te ñëwam boobu ak koo mën a doon boo sennalee rëccalee lu toll ni talfatal ay ni bu ko maanaam da ko exploité. Te Sa Thiès ci biir bëre lutte avec frappe da ciy jekk bëre, jekk di bëre. Moog Zarko bi mu nee des ci kaw Zarko, Zarko dajeeg moom delloo ko placage mu tuuru, Zarko wër ko ndombo mu dal ba génnaat laqal ci combat bi jàkkaarloog moom, Zarko forcé ñëw mu bës ko mu dugg. Loolu soo mënta bëre doo ko def. Yaa ngi dégg? Kon ñoom ñaar seeni bëre daa xaw a wuute. Kee day da ngeen di daje wala nga mu tée la def la lim la bëgg a def. Kii nag même day bëre ci day bëre saa mu jàpp, parce que loolu souplesse la. Parce que gis naa ko bi mu daanee booy sëy bés boobu da doon pilier di dem. Kon Sa Thiès dafa am souplesse. Souplesse nag mën na def différence su combat bi. Waaye itam nag bu bàyyee ba Reug Reug téye ko ba pare foofu nag, bu keroogee Sa Thiès mën na fa am jafe-jafe.
Poids Reug Reug, est-ce que arrangé na ko?
Waa poids bi, parce que laaj naa ko ci, mais nee na moom nit ñee gis loolu, mais moom gisu ko. Mais effectivement nit ñi li ñu gis loolu mooy li am. Poids am na ci moom, waaye nag da koo defoon contre guy gi, te bi mu ñëwee terewu ko moom boppam, ndax keroog daw na ay 100 mètres yu ko neex. Action bi mu jotee da koo def. Nit mën na yokk poids selon ay entraîneur am. Te it nag man dama jàpp ne ñi ko yokk loo poids pour man naxuñu ko, ndax li tax mooy Sa Thiès vitesse bi mu yor, vitesse bi Sa Thiès yor.
Boo diisul.
Boo diisul, amoo loo ko contenir, bu la dalee boo xawee folote mën na la daan dem.
Loolu dëgg la.
Kon loolu yaakaar naa.
Dóor mu daanu mënu ci am.
Foo mën na ci am, parce que bëri dóor la ah, mais fooguma ko ci nag, xaaruma ko ci man.
Parce que ñaari bërikat lañu.
Waaw, parce que ñaari bërikat lañu. Yaa ngi dégg, Sa Thiès bu la dóoree itam lu dóor yi dal dal, xam ne day bëri si.
Ala kulli haal.
Reug Reug tamit day bëri si, parce que mbapat yi ku ne gis na lim ci def. Sa Thiès tamit mbapat na.
Ndax ñu bëri xam nañ ne ay 72 heures mbay ci nekk.
Bien sûr.
Bëre na fa mbapat. Te li muy bëre, ku mbapatul mënoo ko bëre. Kon combat la boo xam ne dimanche, combat la boo xam ne daal.
Ñoom ñaar bukki timis lañu.
Waaw.
Boo ko dàqee sa gétt booy ba nga toog xaar ko.
Li ma xam ba xam ko daal mooy lu waay waddal sa borom da koy for. Am na erreur boo xam ne bu ko Sa Thiès defee, bu ko Reug Reug yégee fenn fi, du defaru te daanuwut. Waaw, am na erreur yoo xam ne bu ko defee ci combat bi, su ko Reug Reug amee ci moom yenn expo da koy exploité, moom amul moo dem di ñëw, parce que xale la te am na doole. Mais Reug Reug tamit bu maanaam bu yéexee ba Sa Thiès jàll fu mu war te jàll.
Ba waa ji rentré ko.
Waaw, ba mu rentré ko, boo sagane balaa defaru mën na am jafe-jafe, ndax Sa Thiès néewul doole, te ñoom ñaar ñëpp ci ay keppaari mbër lañ nekk, ay doomi mbër lañu. Li ma rafetluwul rek mooy li ma gis bërki li ma gis démb.
Non, loolu laa lay bëgg a laaj, lu biig li lan la?
Waaw, loolu parce que Parce que loolu li ko àndal ay li ko indi ay ànd la rek.
Lan mooy problème bi?
Ànd yi ñoo war a xoolaat seen bopp. Mbër sooy ànd ak moom da nga koy xalaat le li koy jëriñ, li koy may mu dem ci kanam. Mohamed Ndao Tyson bëri na ba bàyyi bëri, monsieur su ko gis mu ñëw ci signature.
Déedéet.
Def lu mel ni ki noonu. Te tey ban mbër moo gën a tekki Mohamed Ndao Tyson ci Sénégal?
Amul.
Xëy na nag am na erreur bu ko dal ci làmb, mooy arbitre joxe na jugement mu bañ ko dem.
Dëgg la.
Loolu njuumte lañ ko mën a jàppee, mais maanaam gisee su kon ko ci ay signature mu amee yenn comportement.
Dëgg la.
Te yaakaar naa ay face to face, est-ce que du ci moom la jëkkee ak Bombardier?
Ma ni moom moo ko jëkk a andi ba pare, moo jëkk a andi média ci lamb, parce que dafa daan Tafa Gueye, ñu koy dëpp micro, mu ni non, damay def conférence de presse.
Kon jeex na, kon jeex na. Kon nga gis ku mel ni kooku Yaxya Jóob Yékini, lu mu fi deful amul. Te lamb ji ay ati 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 at nekk roi des arènes, 15 ans mu ne ko fi di reñ Kenn mënu koo daan.
ko ci yoon.
Kon Reug Reug ak Sa Thiès wala sax mbëri tey yi, il est l'heure que ñu xool ci seen mag yooyu, ñuy wax ak ñi ñuy àndal, ñi ànd ak mbëri tamit jéem a mel bañ a mel ni Babacar, jéem a am xel. Affaire bi du ay xëppante, du ay sànnente gàllaaj, du yooyu. Affaire bi fii la, atte tooñ baa ngi fii.
Babacar, lii laay wax man pour man ci géew bi la.
Fii non, fii la sax, fii la, parce que Reug Reug ak Sa Thiès ñoo bokk ndey ak baay. Reug Reug su fayee bëreewul ak Sa Thiès du fayeeku, Sa Thiès bu bëreewul ak Reug Reug du fayeeku. Ay millions yu bëri lañ leen fay. Man mënu ma leen koo fay, yow ma leen koo fay, ñoo ñu àndaloon mënu lu ñu leen koo fay. Ki ànd ak mbër nag, lim ko mënal mooy moytuloo ko heure tëdd jot mu tëdd jiloo ko, xool li muy lekk ndax baax na, entraînement jot mu yëkkati ko, su bëggee juum mu ne ko du foofu, fii la. Bu waree joteeg moom mu joteeg moom ci bu ko laajee ngir lan, ngi bëgg carrière am jàll. Loolu mooy tax carrière nit ki nga encadré ko, jàllale ko. Yaa ngi dégg li koy li nga xam ne mooy gagne-pain nag, bu ci demee nga fonk loo ko ko. Nañu fonkaat làmb ji ñoom mbër yi, parce que ñoom liñ ci fayeeku kenn fayewu ko ci.
Dëgg la.
Parce que sam waay combat bi xam nga ne mbër yi fay ñu leen 10 millions.
Déedéet.
Ñu ne fayeeku waloo.
Déedéet.
Voilà, kon est million daa yomb, 1 million.
Te mën ngaa dem Europe def fa 10 ans doo am 10 millions.
10 millions yu mat nga ne fii di liggéey bay bëgg a dee, doo dajale 10 millions. Yaa ngi dégg, am na loolu nag bu la ko Yàlla may da ngay xam ne teraanga la. Li ngay delloo Yàlla njukkal mooy nga sante ko, sant gi ngay sant Yàlla mooy nga fonk lim la jox.
Waaye nga fonk lim la jox. Man nag tey lii doyuma ci yow, li ma doy ci yow mooy plateau ñu bokk toog di waxtaane làmb, ndax xam nga lan laa bëgg? Dëgg kullil xaq wala kaana muran. Nit ñi nañuy waxante dëgg te Yàlla tax, ndax lii Babacar wax tey, li mu décortiquer ci làmb ji, loolu laa bëgg. Analyse kat bu ñu dëpp micro nga wax lii, ndax ñoom bu ñu yàqee làmb ji seen làmb la. Ñun ay reporter lañu, bu ñu dikkee gis mbër dëpp ko suñ micro, buñ ko gisul dem toog suñu kër seeti leneen. Mais dama ni Babacar, mbër yi nañ def très attention te xam ni teraanga kenn du ko yàqal boppam sa bopp.
Père Mbow, dagguma la de. Thier bu ko neexee na def nii, mu xool stade bi, xoolal, xool arène bi ni mu mel. Est-ce que lii rafet na? Xoolal fii.
Xam nga ni lii Xam nga ni lii du civilisé
Xam nga fii seenatoo fi benn seen. Est-ce que lii image bu rafet la?
Xoolal ma lii, xoolal ma lii rek ah.
Te lii biñ ko defaree ak léegi matagul sax 10 at.
Déedéet.
Bi Macky Sall nekkee président la ñu defar arène nationale. Kon il est l'heure que ñun ñëpp, muy man à commencer par sama bopp.
Mais ñëpp.
Olof ne na mbay sawewu tànk. Ñu defar sunu ay kaddu, defar sunu ay jëf, rafetal sunu ay diggante, yeneen te jàmm. Adversité nag day am. Adversité bi doxoon ci diggante Bombardier ak Yékini bu metti woon la, mais tey anamu seen diggante ratax na.
Xam nga li mu doon metti metti musul dem nii.
Déedéet, moment la woon. Kera bi Double Less génne àddina, Yàlla na ko Yàlla jéggal. Modou Lo daa sol dàllam ànd ak ñoom Papis.
Ñoom Ibulaay ñëw di ko jaale ji, man maa nga fa di jël reportage. Kera Balla Gaye moo waxal boppam ci Modou Lo ne Modou Lo ba ma ko xamee ba tey, ñii ma ko xam muy àndal laa xam muy àndal.
Pourtant loolu la musa wax.
Loolu seere bu daw yaram la, parce que xam nañ li ñu nekk day jeex, te bu jeexee ñoom ñooy partagé, ñooy bokk lu ñuy dund. Dubale sax mbay gi balaa ñu fa jóge, yàlla na leen Yàlla jéggal. Bëriwuñu ñoom ñaar. Lamb ji fi amoon daaw, verdict ba la ñuy xaar, du ñoom la woon.
Boole koog Mbaye Gueye, dama lay wax tuuti, Mbaye Gueye boole koog li andi Double Less Ndakaaru, moom da cee bokk.
Et voilà, mais xoolal ñoom ñaar fi ñu mujjee. Adversité bu ne am na fi, mais nag na rafet. Encore une fois, signature bu ñu leen ko joxatee démb, sponsor bi daa ñëw andi 1000 billets. Omaro moo ma ko wan. 1000 tickets la KP jënd, façon ko yéenee séddale, mbër mu ne 500 tickets nga jox ko sa supporter. Mais noonu la ko yóbbuwaat. Est-ce que loolu rafet na?
Parce que amul visibilité.
Et voilà, kon nañu defaraat affaire yi, gën ko rafetal, di ñaanal Père Gaston Mbengue, yàlla na ko Yàlla yëkkati.
Amin, amin.
Parce que itam olof ne na wax sa mbaax waaye du wàññi sa mbaax.
Dëgg la.
Te Père Gaston Mbengue dellusiwaatam ci làmb dafa ma làmb beneen alir. Kon alir bi ñu nekkee nii, bu ñu ko coupé, am na ñu fi nekkoon nag di góorgóorlu bi mu arrêté, mais bi mu ñëwee dafa gën a soññaat ñooñu. Ñuy ñaanal promoteur yëpp, parce que ku ci nekk yaa ngi bay sa waar. Encore une fois, ñu xam ne Sénégal lañ nekk, ñuy xalaate xalaatin bu rafet, di jëf-jëf ju rafet.
Looy tàggoo?
Di kontaan ci yow, di la ñaanal jàmm, parce que yow suñu père nga, yow nit ku baax nga, yow moom amuñu sa fay daal. Encore une fois, parce que kera xam nga olof ne na genn golo laal na, mais loo ci laal mu yëg ko.
Yëg ko.
Voilà, kera defe naa ne Lamine Seck koo jur, koo jël doom tudde ko bañoo ko, te Yàlla daf maa may bant ma tudde ko ko. Lamine am ngénte nga ñëw taxaw fa taxawaay boo xam ne ci suba 9 heures ci suba ba 23 heures ci guddi, rafetal ko ba mu rafet.
Samay doom ngeen.
Te loolu bu la neexoon doo ko def, ndax jur nga doom yu toll ni ñun, te da ngay dajeeg ñun wan ñu ne sunu papa nga. Kon yàlla na la Yàlla fay.
Naa ba.
Yàlla na la Yàlla.